Mu xarit bi.
Waaw, loolu moom dëgg la, sama waay.
Waaw, yow sama waay.
Maa ngi nuyu ñëpp, di sant ñëpp. Waaw, bëggee Sénégal. Bëggee waa Medina ba ma dëkk. Fass, Colobane, Gueule Tapée. Ah, Fann. Tefes Plateau.
Waaw.
Maa ngi nuyu ñëpp ba Grand Dakar. HLM.
Waaw, xanaa Sénégal.
Dakar daal.
Dakar.
Waaw.
Jal Diop.
Jal Diop sang.
Mais ala kontaan nañu bu baax a baax di la dalal fi nga xam ne moo di Sénégal Instant Xibaar TV ak Galsen. Tey nee naa la réew mi dafa yëngatu, ndax yow moom réew mi yëngatoo damay bëgg di la fekk ñu waxtaan, ndax suma waay nga. Xew-xew am na nag, ala nu mu demee nii?
Xew-xew bu demee na.
Ah waaw, mais sa doomu nday Bas.
Waaw.
Waaw.
Na la.
Takk na xale bi de.
Ah waaw, du takk. Xanaa du góor. Du takk jabar, xanaa du góor. Ah waaye. Góor la, dafa war a takk jabar.
Mais déjà yow nan nga gisee li ni mel? Parce que coow li bari woon na lool. Ñu def photo shooting, ñu naan du ko takk ak détail yeeg yooyu noonu. En tant que sa xarit ngay yëg loolu, noo koy dundee?
Waaw, mais moom dafa def choix. Mais Fatou Ndiaye moo ko neex. Fatou Ndiaye def choix na Bass Thioung moo ko neex. Mais ñoom Fatou Ndiaye bu def shooting, yéen kay shooting boobu war nañ mën a xam ne kii la man dañ may tax.
Yaaguñ gis nit di def shooting te duñ ko takk, lu bari na fi.
Waaw, mais loolu dafa fekk loolu dëgg la, mais bii am na bés buur Yàlla te booy tawoon xam na lépp. Comprendre xam na lépp. Fatou Ndiaye saf na ko ba mu taxaw ko kay. Macha Allah.
Mais d'après les audios fuités, loolu moo jaaxal gars yi, parce que gis nañu avant takk bi, gis nañu ci mel ni Adamo génn na wax na. Après yooyu yëpp ngay gisee.
Man moom sama yoon nekku si ñooñu. Ñu ngi may wax.
Ah mais ba sa xarit la. Tey jii nga yëg nga gis ñu koy def loo
Waaye ñoom ñu ngi wax. Ñu ngi wax, kii mi ngi jëf. Loolu kese la. Sénégal moom dëkk waxkat la. Nii la dëkk boo xam ne dañuy wax. Ñii noppi, ñii di déglu, ñii di seetaan. Loolu kese la.
Est-ce que loolu dina la neex?
Ndax dina ma neex? Non, ku bañ ñu critique la moom, artiste bu bañ ñu critique la, jarul ngay fës. Ndax critique moo lay defar. Wax dëgg Yàlla nag.
Mais critique ba si ay audio di fuité laay waxee.
Waaw, mais ay audio yi fuité yooyu yëpp Man yooyu man intéressé wu ma.
bañ dugg ci biir.
Xam nga lu may intéressé? Ah, nga nekk nit, xam yow yaay kan, def li ngay def te ne patt noppi. Loolu kese la.
Waaw, doon nga ko gisee daal.
Waaw, ah mais si. Vraiment man la sax noonu laay def. Bu ma fuité tamit noonu laay koy doxalee, damay def li may def. Toog ne pat. Te ku si nekk yor nga loo mën a wax lu ñaaw. Mais man moom xaw ma kan. Du ma toog di wax lu ñaaw si nit.
Ci doomu aadama.
Déedéet. Loolu moom sama interview yëpp. Yow xam naa ne jël nga si ak keneen ak keneen. Ku si mën a génne lu ñaaw lu ma wax rek génne. Li may wax moom mooy logique laay wax. Parce que kenn yarewu ma si lu ñaaw. Logique laay wax. Nit ki ku bañ ñu lay critiquer, bul fës, bul nekk artiste, bul nekk koo xamante ni da nga bëgg ñu xam la. Comprendre, il faut nga nangu critique, parce que critique tamit benn instant baax na. Baax na, pare instant da ngay nangu ñu critiquer la. Pour après nga mën a xool yow fa nga war a jaar. Jeex na, am na seen ñoo xamante ay critiques yoo xamante ni tey jii li la war a defar la, li la war a jaarale si yoon bu baax.
Waaw.
Voilà.
Mais ñu gis la ci laabaan bi, ah. Ñu ci bëri ñu ngi naan xale bi vierge parce que da koy suturaal ak yooyu, xam nga ala yooyu tamit da ko gisee, maa gis naa la de.
Laabaan bi maa ko tëgg.
Waaw.
Maa ko tuus.
Waaw.
Kon ni ko sama maam doon defee.
Waaw, seng seng sa maam. Waaw, wax ma loolu.
maa ko Tuus. Dóor juróom-ñaari galañ. Woo samay maam.
Waaw.
Ñu xamal ni ma xale bii kat. Masa bu vierge woon du ma ko wax.
Xale bi vierge na kon.
Non, man bu dul dara. Dañuy waxante dëgg rek. Yàlla rek a tax may wax.
Yaa ngi dégg.
Yàlla rek a tax may wax. Sama maam ba mu doon tuus ay laabaan.
Waaw.
Yàgg naa ci dem. Di si àll. Ma nekk xale bu ndaw. Bu ndaw a ndaw. Léegi mu yàgg yow fajar. Yéen ñu dañuy sax daw jàng, mu ne sama yaay ne yow da ngay jàng, ma ne ko jàng ma laabaan ba laa jël sama maam ne ko bàyyi jàmbur.
Da ngay
Day dem, damay dem. Te boobu maa ngi gëstu di xool nu muy demee. Ba ma demee après ba ma màggee gis naa ci résultat.
Waaw, moo tax.
Tuusoon naa koo xamante ni mooy loolu, tuusoon naa koo xamante kii boo xoolee xam ne ni dafa bien.
Ah.
Ah si.
Ah, kon sénégalais yi daan xale bi vierge, loolu leen di wax.
Waaw, ñoom la rek. Ñoom la rek. Waaye man ñuy tuus jaar fi sama maam doon jaar. Te Yàlla rek a tax. Xam naa elle est vierge.
Elle est vierge. Mais nga bokk ci groupe bu Bass, yow. Maa ngi gis Bass, gis la.
Bokkuma si groupe Bass.
Bokkoo ci.
C'est en tant que frère.
En tant que frère, waaw.
Fi ñu toog nii lañ daa toog. Di yeewandoo, di ataayandoo, di añandoo. Bu ko Yàlla defee ba nit xamu ko. Seng-seng bii la jaar. Te fàttewul démb. Loolu gën a yokk tax ma def ko nii. Tey jii chaque jour moo ko ma ne ko boo nekkoon Michael Jackson, ma nekk Bob Marley, wala man ma nekk Michael Jackson, yow nga nekk Bob Marley, taxul ni boo tëgg damay nekk sa wet.
Noonu la demee ko.
Noonu la demee sama diggante ak Mass.
Mais ala da ngaa tey dañuy waxtaan dëgg rek, mais yow sama xarit bi, xamante nañu bu baax a baax. Tey da ngaa fekkee mariage bu Diarra Fass ak ki nga xam ne moo di Bass Thioung. Tey nga fekkee waat Fatou Ndiaye ak ki nga xam ne moo di Bass Thioung. Bass Thioung sa xarit la, sa toomaale. Est-ce que tey jii nii waroo ko woon wax mu taxaw xaar, ndax du ñàkk gis nañ ne Fatou Ndiaye da koo porté woon plainte.
Après problème.
Daa Fatou Ndiaye dafa porté woon plainte ki nga xam ne moo di Diarra Fass. Coow loolu nag, est-ce que taxul woon Bass Thioung def naa ko ñu xaar ba ci kanam tuuti sax ñu annoncé seen mariage? Est-ce que taxul ne loolu gën a jaar yoon?
Waaw, mais xam nga Jaara sunu jigéen bu baax la. Baax na, nit ku baax la. Te it moo jur ay doomu Bass Thioung.
Waaw, ko ci doom yi sax.
Waaw, moo jur ay doomu Bass Thioung, mais Yàlla dafa def Bass wóor ko. Xëy na dañ doon sëy. Sëy amatu fa. Bass jël engagement boppam. Xam nga nit tey yow duma la fekk nga jël sa engagement bopp, ma la ciy génne. Mu ngi noonu.
Mais
Tey jii lii ku ne ci mere, non, waxtaan nañ, waxtaanee ci, waxtaan nañ, macha Allah.
Mais waxtaanee lu mu la wax?
Waxtaan nañ waxtaanu, non, waxtaan nañ waxtaanu góor. Alaa damay takk Fatou Ndiaye. Ah, mënuma waaw. Ah, bisimilah, man moom du ma la wax loo xamante tey jii dama du ma la bu takk, ndax góor Yàlla am nga droit takk ba ñeenti jabar, loolu am na si droit. Du ma xam ne bu takk, ndax tamit Fatou Ndiaye tamit ku baax la, xale bu yaru la, macha Allah, xale bu yaru la, baax na, tey na, yaru la, macha Allah. Waaw, après ba ñu waxtaanee ma ne ko ah mais Bass, yow góor Yàlla toll nga si am jabar, amati jabar, am nga njëkk nga am jabar, bu la neexee tamit nga takk sa jabar, loolu du dara, parce que da ngeen doon sëy Jaara, sëyatoo leen, am na droit dem takk jabar, am Jaara am na droit dem sëy ak keneen.
Waaw daal, noonu ko gisee daal.
Ah, mais am na yoo xamante ni wax seen diggante moo ko Jaara, li ko gënoon téye si laa bokk. Te wax naa si, waxati si, waxati si, waxati si. Ndax sëy ak làmmiñ ñoo ànd. Sëy neex na, neexul. Waaw, ku si nekk rek boo tanee, ku si nekk boo tanee sa morom rek da nga koy jàppale quoi. Waaw, mais nag Yàlla moo bind sëy, bind tas. Waaw, tamit fii lañ ko fekk te fii lañ koy bàyyi. Ñaanaluñ ko kenn. Waaw, ñaanaluñ ko kenn nag. Mais waaw, mais nag xam nga suñu borom. May yem suñu borom nag lu mu tudd. Kenn mësu dara.
Mais Ameth, damaa déglu Bass Thioung, xam nga naa la Ameth. Man damay seetaan te damay bàyyi xel Bass Thioung wax ci benn interview bu doy waar, bu interview sax ko wax noonu.